Dana lii beneen njariñ la. Daldi ne guddi 15 fan ci baraxlu, maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggal màggalu Daarul Muxti, guddi googee mooy guddi nisfu Sha'baan. Fi na nga cay jàng suuratu Yaasin yetti yoon, te yoon wu ci ne am yéene boppam. Yoonu njëkk wa da nga ci yéene Yàlla may la fan wu gudd, yoonu ñaareel wa nga yéene ci Yàlla fegal la lépp luy balaa, daray balaa, musiba bañ laa laal. Ñetteel bi nga yéene ci Yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajowoo jëm ci kenn, da nga doon ci sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara. Boo jàngee nag yetti Yaasin yi ba àggal, nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu ummul kitaab. Li muy firi mooy yow Yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant, waaye yow kenn du la xéewal. Yaay boroom màgg gi, yaay boroom tedd ga tey terle, yaay boroom xéewal, yow rek yaay buur. Kuy wéeru na wéeru ci yow, kuy làqu yaay ab làqutukaay, ku ragal na ñëw fatu fi yow dal di mucc. Maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man mii sab jaam laa boo xam ne day texee di, maanaam day ñàkk texe, ñu dàq ko ci yërmande, xañ ko yërmande, xatal wërsëgam ba wërsëgam xata-xat. Bu fekkee li nga bindoon, dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaax ak sa ngëneel, dal may saxalal nag safaan ya, muy saxalal ma ak texe ak barik yërmande ak wërsëg, dëppale maag mboolem lépp lu baax. Ndax yow yaa wax ci sa alxuraan ji, sa yonante jottali ne yamxullaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Am na loo bind ci alluwa jala soob loo xam ne doguwoo ca ne duma ko far, bu la neexee far ko, bu la soobee bañ koo far. Loola tax ma lay ñaan, su fekkee dangaa bindoon ne man sab jaam laa buy texee di, bu ñuy xañ yërmande, bu ñuy xatal wërsëgam, faral lool ba mu set te bind ne sama jaam bii kuy texe lay doon, ku ñu musal lay doon, ku ñu yaatal wërsëg lay doon, ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.